Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche bi.
سعي بقاء بفيك يا الله.
Wala yu gisi bi doy sujoodu sax wi sujootub jamooj li naq si rek xati ñeel wàññi ab rakka wala sajdatin du caagoon ab sujoot. Nee na nag bu fekkee da ngaa juum ba wàññi rakk bu lëm wala nga wàññi sujoot bu lëm, li gën a gàtt rek mooy nga ne da ngaa juum ba wàññi rakk mbaa farata rek moo gën a gaaw. Su boobaa sujoot mënu koo defar, andi ga rek moo koy tax a baax. Bu fekkee andi ga wees na nag mëneesu ko dabaatal, mëneesu ko def nenn julli ga yàqu, waaye mëneesu ko sujootal moom. Wala li tarki xiraat du caagoon lu ñeel bàyyi jàng ga fi salaat ci julli ga kulliha léppam. Ba tey fekkee ne sa julli amul fatiha benn yoon, loolu jublu ci bàyyi jàng gi. Fekkee ne sa julli gi jàngoo ci fatiha benn benn yoon, maase nañ ci ne loolu sujjóot mënu koo defar. Aw fi rakk xatayni wala ci ñaari rakka min xaa ci julli ga. Ba tey bu fekkee ne julli ga xaaj ba ci boppam amul fatiha, maanaam benn daal la ëpp ci julli ga amul fatiha ca rakka ya, mbaa boo ko xaajee ci digg ba benn xaaj bi amul fatiha, kooku itam nee nañu wax ji gën a wóor mooy sujjóot mënu koo defar. Wa kasaalika naka noonee fii tarkil xiraati ci bàyyi jàng ga fii rakk xatin ci benn rakka mi na sukki ci suba. Xam nga suba moom day ñaar dong, kon bu fekkee ni benn rakka bu jàngoo ci fatiha, kon xaaju julli ga amul fatiha rek ci gàttal. Loolu moom nga bàyyi woon ñaari rakka yooyu jàngul fatiha ci julli ñeent rakk mel ne tisbaar mbaa takkusaan ñooyu moo képp, kooku maase nañ ci ne moom it sujjóot du ko mën a defar. Fi ñu wutee kay mooy lu ëpp ci julli ga ay rakkaam am na fatiha, la ci gën a ñëw nag moo amul fatiha wala bëgg a wax. Waxtu li fa wuuteef na fi sax ci juum nga xanil xiraati wala jàng ga fii rek xatin ci benn rakk min xëyrihaa ci julli suba. Xam nga bu fekkee du julli suba mu am ci benn rakk képp boo xam ne jàngoo ci fatiha, kon li muy tekki mooy la ëpp ci rakk yi am nañ fatiha, la ci gën a néew ci rakk yi moo amul fatiha, mooy benn rakk rek daal ci gàttal ca nga jàngul fatiha. Mel ne bu doon tisbaar benn rakk amul fatiha, wala bu doon timis benn ko ci amut, wala bu doon gee benn ko ci amut. Boo suba moom nee noonu la moom boo ci benn ñàkkee xaaj ba ñàkk na ko ci julli ga, waaye nag ku bokkut ak moom am ci benn rakk boo jàngul fatiha ca lañu wute. Te xëy na waxees na ne yu gis ni dana doy fii ci moom sujoodu sax yu sujootu jamooy ba xabla salaam yi njëkk sëlmal. Benn waxangoog am na ñu ne bu fekkee benn rakk rek ci nga jàngul fatiha, boo ko sujootalee xabla salaam rek mu daal di wecci jàng fatiha ya. Wax yi la waxees na ne yu liihaa day wecc rakk boobee way atiite mu jëkkee bi rakk xatin ci ab rakka. Jooju wax nag moo dëppoonteeg takk-takk yi daan joxe. Maanaam bu fekkee ne am na rakk boo xam ne jàngu ca fatiha te dabaatal ga wees na, kon dara su ci lu may wàcc boobu rakk bañ ko limaale te am ci beneen mu wecc ko, ko defee nga sujjóot ba xam salaam nag. Waaw kay, loolu mooy li nga xam ne moo dëppoo takk-takk yi. Wax yi la waxees na ne yes bi dana sujjóot xabla salaam njëkk sëlmal, wala yi ëtti waaye du andi bi rek xattin ci ab rakka. Wa yuhiidu day baamu nag asalaatu julli ga ihtiyaatan ngir léemtu ngir def la gën a wér. Am na ñu ne day sujjóot xabla salaam mel ne ku koy defare njàng mam bàyyi ci rakk boobee, ba noppi nag baamuwaat julli ga ngir def la gën a wóor. De sax moom du andi ab rakk na nga wees woon ci bee. Wala yetti bi rek xatin, maanaam wax boobu dane rakk ba nga xam ne ca la jàngul faatiha du ko weccee beneen, day sujjóot xabla salaam rek yem ca mel ne ku koy defare rakk booba, xam ne kon julli ga wecc ko defare na ko sujjóot xabla salaam ba daal taayu sëlmal nag ba noppi nag baamuwaat julli ga nag ndax def la gën a wér. Moom nag moo ci gën a sonle, waaye moom mi taalif nee na waxee saa ji nga wax ahsanu zalik mooy gën jaa rafet loolee incha ndéem soob na allahu yàlla taala kawe na. Moom nag moom daa jàpp ne booboo ci gën, waaye bi ci gën a dëppoonte takk-takk daal mooy da ngay bàyyi boobu rakk weccee ko beneen, bu ko defee nag yokk nga sujjóot ba'da salaam.
Foofu nag nga seetlu ne bu fàttaliku woon ne moom jàngul fatiha te fekk dabaatal ga wéegut, kon da koy dabaatal. Te loolu mooy bu fekkee nam taxawee rek laata muy sëgg di rukkoo ba siggi ca taxawaay ba dal nay fàttaliku ne moom kat jàngul fatiha, kon day daal di jàng fatiha. Doonte fekkoon na mu jàng saar wa it day jàng rek fatiha. Am na ñu ne bu noppee day baamu saar wa, am na ñu ne déedéet du baamu saar wa. Waaye lu mu ci mën di am moom ndegam mi ngi taxaw rek rakk bi fasoogut, kon na daal di jàng fatiha ja.
Nañuy xàmmee ne dabaatal ga wees na nag mooy mu rukkoo ba siggi door a fàttaliku ne moom kat jàngul fatiha, foofu moom fa la dabaatal ga weese. Boo xoolee saraabile moom day wane ne bu fekkoon ne loolu da koo dal ci rakk bu jëkk, xam ne ku ci rakk yi ci biir ci ba ci jëkk la, moom nee lay wax ne wa amma law tadakkaraha fi rak'ati al ula qabla ikmaliha bi sajdatayha la algha ma fa'alahu min as-sujudi wa ruku'i wasta'nafa qira'ata al-fatihati wa in lam yadhkurha hatta qama lit-thaniyati fa innahu yulghiha wa yaj'alu at-thaniyata allati qama laha mahallaha. Moom daa wax ne su fekkoon ne ci rakk bu njëkk ba la, li fekk muy jàll ci bopp ñaareel ba rek, nga xam ne jàll ci bopp ñaareel ba rek, saa yu fàttalikoo ne jàngul fatiha day dellu jàng fatiha ja rek, donte fekkoon ne sax mu rukkoo ba sujjóot it day dellu jàng fatiha ja baamuwaat rukkoo ya ak sujjóot ya rek, waaye du bàyyi fatiha ci boobu rakka. Su xasee dem nag léegi ba ca rakkam ñaareel ba, mooy taxaw na ci rakkam ñaareel ba door a fàttaliku ne ah rakk beekat jàngu ci woon fatiha, kon nee na day def rakkam ñaareel boobee mu far soppiku rakka bu njëkk, mu daal ciy jàng fatiha, jàpp ne moom léegi amatul bu njëkk. Mu teg ci wa in tazakkaraha fi thalithati qabla rukuhi fa innahu yaqra'uha ma'a suurati wa yaj'aluha thaniyatan. Su demoon ba ci rakkam ñetteel ba ba taxaw ca door a fàttaliku ne ah man kat sama rakk bu njëkk jànguma ca woon fatiha, kon foofee rakk boobu mu toll ca taxawaay ba na ca jàng fatiha ku saar, ñetteel la woon waaye na ko defum ñaareel daal ci jàng fatiha ku saar. Su ko defee nag boo ko dee seet bu julleem gi àggee ndooleen kese moo ci am, mu sujjóot baxda salaam, ba tax naa wa yasjudu fi zalika kullihi baxda salaamin iz maxahu maxdu siyaadatin. Boo xoolee la jëkk loola ca saraaba mu naa la li anna kalaamal musannifi mahmulun ala ma ida tadakkara fi rabihati li ja'alihi as-sujuda qabla as-salaami fa innahu yaj'aluha thalithatan wa ya'ti bi rabihatin bi ummi al-qur'ani faqat fa yajtamihu lahu naqsun wa siyaadatun. As-siyaadatu hiya ar-rak'atu al-mulghatu wa naqsu as-suuratu wal juluusu li anna al-juluusa fi ghayri mawdihihi bi mansilati al-xadam. Nu far waxaale foofu lay tee nga mën a dabaatal ponk boo bàyyi woon ci rakka. Jàppal ne rakk boo xam ne bàyyi nga ca ponk ba jàll ca rakk ba ca topp ba rukkoo ca ba siggi, kon xamal ne rakk ba jiitu woon te nga bàyyi ca ponk ba dabaatal ga wees na. Rakk boobee ca topp nag moom ngay far soppi mu wecc booba, nga xam ne bu fekkee booba bu njëkk la woon loola moo soppiku sabu ñaareel. Fekk rakk ba ca mujj moom lay tee nga mën a dabaatal ak ponk boo bàyyi ca moom mooy nga dem ba sëlmal ci sëlmal goo jàppoon ne julli ga mat na, ne bu fekkee jotulaa sëlmal mbaa sëlmal nga waaye ci njuumte dong la, ko it ponk ba nga fàtte woon danga ko daal def rek mu daal di baax. Waaye nag rakk ba ci mujj moom boo ci sëlmalee te jàpp ne julli ga daa mat, kon na ngay bàyyi booba rakk moom it weccee ko beneen rakk, waaye doo mën a def ponk ba rek. Loolu mooy takk-takk bi.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche bi.
ضعي بقاء بفيك يا الله.